Suuf waa duy sangu nag seen bataaxal yegg si na ci man Njaay Tuuba, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di ziar bu baax, ku nekk sa tur ak sant. Njaay Touba ak Lamiñu Daaru, yéen maa ngi leen di ziar bu baax, leen jox seen wàccuwaay. Seen mbokk patriote bu jaaxle boo xamante bi itam bëtam dafa xongu, ndax ñun dañoo am benn dëkk village boo xam ne bi mi ngi ci ginnaaw Ngaabu, dëkk bi duy sangu la tudd. Ñu am fa nag suñu suuf, mais am ay mara yu fa ñëw bëgg a foqati suuf si ci suñu ay loxo, te ñun dañu war a lotissé. Dem nañ ba nga xamante ni bii mool nañ suñu ay borne pour wala lotissé dëkk ba. Léegi nag ñoom bi ñu xamee loolu, fekk ñëw fa suuf si nga xamante ne bii nee nañ ay day am ñu leen ko jaayoon te mu bokk ci dëkk bi, sës ci dëkk bi, nga xam ne bu ñu lotissé benn pàcc, deuxième pàcc day dugg foofu. Ñu jël ay bar def ko foofu ba mu jur coow loo xamante ne bii nii mën na jur lenn, parce que waa dëkk bi ñëpp génn nañ def manifestation bu mag. Mais dañu bëggoon nag ñoo xamante ne bii xañ na ñoom bu ñu waxee ñu dégg leen te ñu yaakaar leen ci yéen, moo tax ñu leen ci interpellé. Bëgg yéen lu ngeen ci man ngeen jàppale ñu ba vidéo yi tas, ba autorité yi war a yëg ne ñun am nañ jafe-jafe ci diggante ci côté Ngaabu, muy ci suuf soxante bi duy sangu la, ñu dimbale ñu ci, parce que mara bi dafa yor ay taalibeem, te taalibeem yooyu noonu day ànd ak ñoom di ñëw foofu, te dëkk ba bari na ay xale yu góor yu fa nekk yoo xamante ne bi itam tey bu ñu fa ñëwee te yoon deful lim ci war a def, ëllëg lu ne mën na faa xew. Te bu ñu sañoon dara du xew lu dul jàmm ak salaam. Mooy mara bi bàyyi ñu suuf si ñu lotissé dëkk bi, nit ñi am ay pàkk dëkk. Bu fekkee moom mën na cee am ñu jox ko ci, bu ci munta am mu bàyyi waa dëkk bi ñu dëkk seen suuf, parce que nag suuf si ñun ñoo fa dëkkoon depuis suñuy maam ba léegi, ñun ñoo fa dëkk. Waaw, ñoo fa dëkkoon di dund suñu métit. Mënul xëy xëy ñëw yor xaalisam rek bëgg a nangu suñu suuf, parce que loolu itam mënul jàll. Leen nag yéen nag man nag yéen laa ciy interpellé, bëgg lu ngeen man suñu vidéo yi ngeen jàpp leen ci ba mu tas, ba ñu ko war a yëg yëg ko ba saafara ko, waaw.
Gaa yi ñoo ko déggandoo kat, ndax wax dëgg yàlla naqar ak tiis njaaxle dab na kat waa duy sangu. Lu leen ko yóbbee mooy benn kilifa nee nan dañoo duy seenum ndox ba bëgg a sangu, ñu ne leen fii ngeen ko nar a sangoo sama suufa. Waa duy sangu na ko nag fii ñoo fi daan duy di fi sangoo, ñu ne mën a leen nag loolu dakk na, suuf se saa suufa. Di wax na nag loolu yaatu na ci Sénégal, ndax xam ngeen ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, loolu daloon na ko ci dëkk ba mu dëkk muy Njagañaaw. Benn waay rek ñëw ak milliardam ànd ak waa kër Ndafa, ñu ne ko ngoofaanal ko suufu Njagañaaw sépp, ne ko yaa ko moom. Kon nag waa duy sangu loolu gane si na leen. Kilifa ga nee na leen dootu leen duy, wala bu ngeen duyoo du ngeen fe sangoo fii sama suufa. Kon nag mu mel ne njàqare ak tiis ak jaaxle gane si na leen te kenn xamul kañ lay dem. Kon nag ñu wax autorité yu bees yi na dem wallu ji waa duy sangu. Duy sangu te ginnaaw côté dalal nga abu ci wetu Mbàkke Bawal, côté Touba, suufus Touba, kon mën na ne Bawal la. Kon nañ leen daw dimbale ji leen, préfet, sous préfet, maire, mboolem koo xam ne say compétence aju na fi guy duy sangu ci yow la bokk, damal nga dox tànki jàmm diggante waa duy sangu ak kilifa ga nga xam ne moo bëgg a ngóofaan seen suuf ca lañ wax. Kon nag waa duy sangu daal yëkkati neen seen kàddu di woote ndimbal ak walloog yuuxu, di xamal waa réew mi ne ah nee nañ genn kilifa ñëw na leen fii ngeen di duyee, fii ngeen di duyee, waaye fee doo ngeen fa sangu. Mu mel ne kon daa jug daal ngir xañ leen seen àq ak seen yelleef muy seenu moomeel, te loolu yi xam ngeen ne sénégalais yi dañ koy bañ, jaay doole dañ koy bañ, te jub jubal jubbante ci lañ toll. Na seen xel dal, yéen waa duy sangu, bu fekkee yéen a nekk ci dëgg da ngeen jot ci seen suuf insha allahu rabbi. Waaye nag di sàkk yoon mu def liggéeyam ci waa duy sangu, suuf sa bu ko kilifa ga moomee nañ ko ko jox, waaye bu ko waa duy sangu moomee nag bu ko ko kenn rusaale, nañ jox waa duy sangu seen suuf. Waa duy sangu nag seen bataaxal yegg si na ci man Njaay Tuuba, waaw.